بسم الله الرحمن الرحيم.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yattabaahum bi ihsaani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Seex Mahamadul Muntaxa Ibnu Seex Mahamadul Bachir, Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wéram ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo la ñu baaxoo àndal seen jotaay bii di Yóbbalu Koor, ñu koy topp si Daara J TV, di ko topp ci YouTube bi si Daara J TV. Ñoo ngi leen nuyu baax, leen siyaar. Mu mel ni ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen si bi ñu tàmbalee koor gi ba léegi, ñu tànnoon téere Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moo tudd Silkul Jawaahir, nga xam ne sëriñ bi daf ko def tudde ko buumu wurus yi ci net li nëbb yi. Ñu tolloon nag si fi sëriñ bi di waxee si biir téere bi loo xam ne dafa jëm si noppi. Mu mel tey kon foofu la ñuy tàmbalee sunu jotaay si daara ji. Sëriñ bi dafa wax ne am na ko wax ne noppi am na 5000 yu yoo xam ne daje nañu ci juróom-ñaari baat. Ak jaamu Yàlla la ci lu dul coono. Moom noppi ak jaamu Yàlla la ci lu àndul ak coono. Mu ne it waajtaay la ci lu dul takkaay ak koddaay. Mu ne noppi it ak wegeel la ci lu dul ngay nekk buur. Boo noppee dañu lay wekk donte doonoo buur. Mu ne it kaaraange la ci lu dul ab làkk, maanaam boo noppee da ngay am kaaraange ci lu dul ngay nekk ci barab boo xam ne lu mel ni ab làkk la ñu war a def dara ngir lu la aar ak yu mel noonu. Mu ne ak doylu la ci dogal ngànt kenn. Ne noppi it ak doylu la ci nga dogal ngànt kenn. Mu ne it noppi noflaayul malaaka yi bind jëf yi la ak wax yi. Mu ne noppi it sutura la ci awra, boo noppee da ngay suturaal ci awra. Mu wax ne am na boroom xam-xam xikma boo xam ne moom Sëriñ Tuubaa moo téere wax ne am na boroom xam-xam xikma boo xam ne dafa wax ne am na ñeent yoo xam ne yu ñu ŋàññ la, nit ñi dañu koy def te dees na leen ci fay ci àdduna ak alaxira. Mu ne am na ñeent yu ñu ŋàññ yoo xam ne nit ñi dañu koy def te dees na leen ci fay ci àdduna ak alaxira. Mu ne nag ba ci jiitu moo di jëw. Nee nañu jëw mi ngi mel ni ku war aw fas di daw, noonu muy gaaw a dabe ku muy topp. Ñaareel ba moo di xeeb boroom xam-xam yi, ndax boroom xam-xam yi ku leen xeeb da ngay nekk ku xeebu. Mu ne ñetteel ba moo di weddik xéewaluk Yàlla tabaraka wa taala. Ñeenteel ba moo di rey bakkan ci lu dul yoon. Ne mag ñi am na boroom xam-xam yi am nañu lépp bu yàgg bu mu daan wax, nee nañu képp ku mas a rey dees na ko rey ak lu mu yàgg-yàgg. Maam képp koo xam ne rek rey na moom ak lu mu yàgg-yàgg dees na ko rey. Sëriñ bi nee na al imaamul Xasaali radiyallahu taala anhu nee na ci téeram bi tudd Tibrul Masbuk. Sëriñ bi nee na al imaamul Xasaali radiyallahu taala anhu nee na Seydina Musa alayhi salaam mës naa deyaale ak boroomam ca fa ñuy wax Tuur, fa la deyaale woon ak boroomam, ne ko yow sama boroom, dama bëgg nga wan ma sag màndu. Nee na sunu boroom ne ko yow da ngaa ñeme, doo mën a muñ. Maam daal dafa wax ne Seydina Musa ne ko yow doo mën a muñ. Seydina Musa ne ko mën na maa muñ boo ma defalee tawfeex, te lépp rek bëgg suñu borom wan ko ak màndoom. Nee na suñu borom ne ko demal ca bëtub ndox ba tudd nangam te làqutu ca wet ga, tey xool sama kàttan ak xam gi nga xam ne man sa borom xam naa ko yu nëbbu yi. Ba yonente Yàlla Musa demee toog làqutu, daal di gis as ngóor soo xam ne dafa war aw fas, dikk wàcc ci foofu, jàpp ci ndox mi, naan ci, tekki ci ndiggam, génn ngise. Maam bi mu dikkee ba wàcc foofu dafa jàpp naan ci ndox mi, am génn gise goo xam ne takkoon na ko, muy génn mbuus lu mel ni mbuus goo xam ne takkoon na ko ci ndiggam, Moom la tekki goo xam si ne def na si xaalis 1000 dinaar, teg ko ci wetam, daal di julli. Bi mu jullee ba noppi waraat aw fasam, daal di fay fàtte ngise ga, mooy ngise gi nga xam ne bi mu ñëwee ba jëf aajoom ba bëgg a julli, daf ko tekki teg ko suuf. Bi mu jullee ba noppi waraat aw fasam dem fàtte fa ngise ga. Bi loolu amee, yonente Yàlla Muusaa mi ngi làqatu di gis, ndax suñu borom moo ne ko demal foofu tey xool sama kàttan ak xam gi nga xam ne man Yàlla xam naa koy nëbbu yi. Yonente Yàlla Muusaa di gis lépp, am gone gu dikk nag si foofu waa ji tekki woon ngise gi, naan ca ndox ma. Bi mu naanee ba noppi for ngise gi nga xam ne waa ji tekki woon na ko ci diggam, teg ko fa daal dem. Bi gone gi dikkee ba naan for ngise gi dem, mu am mag moo xam ne dafa gumba. Bi mag mi dikkee moom it naan ca ndox ma taxaw di julli. Waa jooju waroon fas wa te fàtte fi ngise ga, bi mu fàttalikoo ngise gi dafa daal di dëppaat. Bi mu dëppaatee ñëw ca ndox ma fekk fa gumba ga, gumba gi nga xam ne dikk na fekk gone gi jël ngise ga ba dem. Bi mu dikkee mu ne ko dama fàtte fii sama ngise loo xam ne dafa def 1000 dinaar, te fii kenn ñëw fi ku dul yow. Te loolu lépp nag yonente Yàlla Musaa mi ngi gis ki nga xam ne njëkk na fee ñëw jëfandiku si ndox mi wàcc fa ngise la dem, ak xale bi nga xam ne ñëwaat na jëfandiku si ndox mi jël gise ga dem, ak mag mi nga xam ne gumba la ñëwaat si ndox mi di julli te waaja fàtte woon gise ga dëppaat dikk fekk ko fa nag ne ko nag en sama gise li nga xam tegoon naa ko fii, ndax fii kenn ñëw fi ku dul yow. Mag ma ne ko man gumba laa, ana nu may gisee sa ngise ba di ko for? Waa ji daal di mer boo ci jaasi, bi mu boccee ba bi mu boccee jaasi, bi mu boccee jaasi door ko gumba ga mu dee. Mu xool ko xool wisit wisit gisul dara si gumba gi, mu xam ne kii gisul ngise gi, mu daal ko fa bàyyi dem. Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam ne ko waa sama borom, sama muñ jeex na, yow da ngaa màndu. Daal laaj suñu borom nag ne ko ani yi nu mu demee. Seydina Jibril alayhi salaam wàcc ne ko borom mbindeef yi kàttanam màgg na, nee na moo xam yu nëbb yëpp te moo xam loo xamul. Daal di koy nettali nag li waral lool, ne ko nag gone gi jël ngise gi nga xam si ne waa ji fàtte woon na ko fi, gone gi àqam la jël,